Aywa, ñu dem ca réew mu Rwanda ak président Emmanuel Macron. Daal la mu gis rek mooy moom réewum France bu góorgóorlu woon mënoon naa dakkal génocide ba, waaye dafa mel ni rek da ko safutoon daal.
Waaw, dugal ci woon loxo, maanaam ni mu ko ware woon jamono jooju. Mu waral nag président français bi di Emmanuel Macron, ci jamono yi ñuy waajal rek màggal li nga xamante ne moo aju wala mat na 30 at gannaaw ba génocide ba amee foofee. Président Macron nag dafa ne France mënoon na taxaw taxawaay boo xamante ne jéye joojee mënoon nañ ko éviter. Ca jamono jooju nag, ca Côte d'Ivoire, am na donc waxtaan bu dox diggante président Alassane Ouattara ak Guillaume Soro, ka fa nekkoon rek premier ministre te génnoon réew ma 2019 ak léegi. Naa ne jot na waxtaan ak ki nga xamante ne mooy Alassane Ouattara ngir ñaaw rafetlu rek li nga xamante ne mooy jéego yi ñuy amal rek ngir fexe ba jàmm ak salaam sax ca réew ma. Ca République démocratique du Congo, am nañ ay premier ministre, ñu ne nag gulet la ci seen histoire. Medi Tavoudila moom nag di rafetlu palum ki nga xamante ne mooy Judith Suminwa ci poste premier ministre boobee. Mu ne nag ku xam République démocratique du Congo la, ku am xam-xam la également, te njort nañ ne daal dina fa am taxawaay bu mucc ayib. Ñu wax ci weneen soxna boo xamante ne boo moyul moom la ñu nar a tabaat ci Fonds monétaire international, di Kristalina Georgieva. Moom nag daanaka amul kenn ku muy xëccool poste bi jamono ji, ba tax na rek ñu ne fii ak simili wala sax ay waxtu yu néew dina tax rek ñu tabaat ko rek ci bopp li nga xamante ne mooy FMI. Ñu jeexale ko Botswana, soxna Faati. Foofee nag bokk na wala sax mooy réew mi ëpp ay ñay. Ñay mooy éléphant ci àdduna bi. Moo tax nag jamono ji nee na boo moyul dina ci jël 20,000 rek yóbbu ko fi nga xamante ne mooy Allemagne. Waa Botswana nag dañu baaxoo saa su nekk ñu yëkkati ci seen ñay yooyu lu bëri di ko jébal yeneen dëkk yi, ñu def ko ci seeni parc. Nee na nag jamono ji waa Allemagne moom dañ leen sonal lool, ba tax na rek pour fayantoog ñoom moom dañuy nar a jël yooyu rek éléphant yi yóbbul leen ko ndànk fi nga xamante ne mooy Berlin ak li ko wër, soxna Faty.
Jërëjëf Cheikh Ibou Diouf. Xibaar yi biti réew yi la woon. Incha Allah daañu ci dellu soit, xam naa semaine prochaine lay doon. Sànq ñu koy wax ci njalbeen bi, 49 degré.